Waggar kilifa diine yi. Gis nga loi yi nga xam ne mi ngi aar président, son excellence président de la République, ak loi yi aar député yi ak xëy mbalaanu kiraay ñu am ko, ak wala ministre wala yeneen, rawat na président, offense chef de l'État. Suñu kilifa diine yi ñoo ci gënoon yàlla mooy xalifa généraux yi laa la bëgg a wax. Ndax it li tax ñu jox leen ko mooy kilifa président ni mu jiite réew mi, nga xam ne kenn waru ko insulté, te président mi jiite réew mi heure bu jaaxlee kilifa diine yi ñoo koy génn ci situation bi. Kon ki lay génn situation nag moo war a gën a ëpp supérieur ki nga xam boo nekk situation mën na ci génn sa bopp. Kon nag li tax ñu war leen a mën a fa waggar ba seen wax ñu koy, dañoo war a fexe ba ñu gën leen a saytul seen honneur, gën leen a saytul seen i kàddu. Loolu damaa jàpp ne bu ñu ko accompagné woon ak i loi, Yàlla mën nañu dimbali xalifa généraux ñu waxee nit ñi.
Macha Allah, dinañ ko gën a yaatal. Dañuy ñëw ci abbé. Abbé, ni ñu ko amee ci kilifa diine yi, noonu lañ ko amee itam ci njàngu bi. Saa su ne xew-xewu jàngu bi bu ñëwee, da ngay gis kilifa jàngu bi génn, gën a soññaat maanaam pèlerin yi, gën a soññaat fidèles yi pour que ñu tënku ci discipline, tënku itam ci ndigal ak surtout bañ a yee fitna. Est-ce que ñun ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi, jotul ñu topp kilifa yooyu ngir Sénégal gu ànd ak dal?
Ah kañ, loolu wareef la. Loo xam ne bu amee yaxa diine bi mbaa mu boole diine yi, bu ma xëyee ba di def suma ñaan ba yel suñu cardinaux yi ak xalif généraux yi ba mu jeex, ma ne Yàlla, xam nga ne ñun dañu motadi, waaye nag ku la yaakaar du rus de. Maa ngi lay ñaan xalifa yi fi nekka, archevêque yi fi nekka, monseigneur yi, yow Yàlla maak yow ñoo weet, maa la ñaan nga may leen sago, may leen ñu tax bu ñu jógee rek ut lu indi déggoo ci Sénégal. Yàlla musal ñu ci koo xam ne day diviser famille am ba diine yi. Waaw, su dee li may wax dina tax chrétien yi jaxasoo, duma ko wax. Su dee li may wax dina tax su ma xarit bari dina islam duñ ma déglooti, Yàlla ba mu am. Li ñuy sama daal, suma devise bañ may fal la be lan la? Que tous soient un, tous, musulmans, chrétiens, bouddhistes, hindous, tous. Waaw, li mooy suma devise de. Li may sama daal, ku ma tase daal fonkal la sa soxla, sa diine, sa famille. Waaw, du ma la xeebal dara dara. Ah ah, ma ñaan la itam nga bàyyi maag suma croix bi. Su ko defee, incha Allah. Yéen a neex a waxal waay. Jeexal ngeen ko.
Jeex na, jeex na, mi ngi noonu. Alors dinañ ko gën a xóotal. Sëñ Abdou, yow itam mooy laaj bu njëkk bi rek. Tey kilifa diine yi, quoi qu'on puisse dire, événement bu ñëw dañuy wax ak askan wi, wax ak ñi ñu jiite surtout, waaye itam wax ak ñi nga xam ne bëgg nañu jot ci réew mi te jotaguñ ci. Ku ci nekk, pàcc bu ci nekk dañuy wax ak yow. Est-ce que jotul ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi, ñoo dëkkee ci réew mi, ñuy déglu nag ni ko Baye Ablaye Mbaye Peex waxee kilifa yi?
Waa sëñ Mohamed, xam nga am réew, bu ñu demee ba ndaw yi kenn ku nekk yilif sa bopp, ci yàqu la jëm. Te problème bi ñu am ñun fi mu ne nii mooy man ak sama maas gi ñun ñoo yem. Kenn ku ci sa waajur di xam ci looy yendoog looy fanaan amul. Kenn ku nekk sa téléphone ci ngay sëgg guddeeg bëccëg. Du benn kër booy dem fekk famille ba di waxtaan. Kon est-ce que kon yërmande dina am ci ñun? Te ay nit nag bu ñuy ànd te mënuñoo waxante dëgg, dañuy naxante, te àndub jaayante boo gis bu ñu tàggoo dañuy jëwante. Te gis nga am réew bu fekkee ne dañ koo bokk, ñii liñ ci war a bay, ñoom Baye Abdoulaye Mbaye, El Hadji Mansour, wax nañoo wax ba sonn. Fi mu ne sëñ Mountakha li muy wax, lu ko wutale ak discours ba sëñ Abdoulaye daan def, ku ko xam?
Dëgg la.
Sëñ Babacar Sy Mansour la mu daan wax, lu ko wutale ak li suñ maam Abdou daan wax? Kon li ñu waroon a wax ñoom wax nañ ko. Ndax ñun yor nañ nopp yu dégg, ndax nar nañoo jëfe. Ñi nga xam ne ñooy wut réew mi ak ñi yor réew mi, ñépp a bokk yem. Koo ci mën a xam nga koy gis, bis bu faloo mën nga koo bañ a gisati. Kon nag balaa falu na ngeen waxante lu wóor. Ndax am réew lañ koy defar du lu ñuy waxtaane ci pénc, ci biir néeg lañ koy waxtaane ba ci kër. Kon suñu kilifa diine yi li ñu war a wax, wax nañ ko. Xam nga fi ñu tàmbalee teggi ndigal mooy boo demee ba naan na sëriñ bi génn wax, na sëriñ bi génn wax, sëriñ bi daa war a wax ci lii. Man daal damaa jàpp ne sëriñ bi boo ko xasee jox sa bopp da ngaa war a mel ni néew. Di ko déglu, lu mu la digal nga def ko. Ndax sëñ Muntaxa waxtu bi mu war a génne kenn du ko ko wax. Waaye xam nga yàq fu muy tàmbalee mooy ku mel ne Cheikh Bass, ñu ngi ñaan suñu borom mu yàgg fi lool. Cheikh Bass da ngay dégg mu wax ba pare nga dégg keneen wax leneen ca ginnaawam. Di jéem a contourner ay waxam. Man damaa bëgg nit ñi ñu bàyyi xel ne Cheikh Ibra Fall ba mu ànd ak Sëñ Tuubaa lu ko rawale leen rek.